Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias. Yéen a ngi seen journal des faits divers. 5 simili ak lu tegal, maa ngi toog di xaar sama gars yi, gisuma leen, xaw ma fu ñu ne daal. Maa ngi toog di leen xaar. Mohamed, salaamaaleykum. Waaw.
Maaleykum salaam, DJ.
Dama la jiitu toog de, xaw ma nu mu demee nii.
Waaw, déet, mais man Sénégalais yi ñuy dégg ak di ñuy déglu xam nañu ne man maa tëjji rajo bi.
Ah mais non. Mais foo demoon?
Waaw, déet.
Joxante dig daje.
Waaw.
Ne dañuy tàmbali 9h30.
Waaw.
9h27 xaw ma, ma toog fii di xaar, di xaar, di xaar ba 9h39.
Sa aqulay taala, sa aqulay taala, wat
Bu xooluma la, li laay xool di wax nii.
Waat ko sëñ Babacar.
Kee moom ay retaaram moom waxatuma ko moom. Yow sax tey man li nga def nii musuma koo xam ci yow.
Muy lan?
Ah, ma toog di leen xaar.
Dafa am benn cas bu doy waar bu xew Mauritanie.
Lu fa xew?
Ci laa nekkoon doon lijjanti.
Dëgg la, dëgg la. Yow ci yitte yi na nga ne yow ci looy dox fulla ak fayda la.
Benn waay buy menacé yaayam di ko saaga.
I.
Bëgg koo rey ba fi teere police.
Kooku bëggul jàmm.
Waaw, ci loolu laa nekkoon.
Kon yow ci yitte yu am solo nga ne.
Waaw, mi ngi noonu.
Ci farata.
Jot nañ menaces yi, woo nañ waa ji bu ba léegi. Jàppandiwul, mais dinaa leen ko dégtal, mais bala ñuy sori.
Waaw.
Dama lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Bu baax mi sant kay.
Alhamdulilah.
Kenn du yow ci réew mi.
Jërëjëf waay.
Ziar naa la tey, jéggalu. Yow lu ma la wax sax maa ngi tuub di ko jéggalu. Aljana, na nga def?
Sant Yàlla rek, mbay. Tabarkalla.
Waa aljana.
Waaw.
Na ngeen def?
Tabarkalla, nii rek mbay, di xaar lu nu ndéegoo.
Sa toog ñu lay taaxirlu fii chaque jour moom, lu ko loolu tax loolu?
Ah, yéen fii bu ngeen xëyee fii amul café. Amul ti thé. Amul ti bong bong. Ah, ma xëy damay lijjanti lu fàggu lu ma def sama biir ba noppi soog a dikk fii, te moo dama ko fàggu sax yeggu, dama ko bàyyi ndax yéen seen woote yi bëri kar kar jéem a kar kar mu wàcc fa mu dem fàggu lu ma ndéegoo.
Mohamed.
Waaw.
Oui, Galsa.
Ana partenaires yi?
Ñi ngi fi, ñoo ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di gërëm.
Dañ leen di gërëm. Partenaires yi nga xam ne saa su nekk dañuy ñëw di ànd ak ñun ci xalaas, duñu noppi di leen remercier, mais di leen jottali également ngërëmu waa Sénégal. Su ma ko waxee, xel yëpp dañuy dem ci téléphone portable bu baax bi nga xam ne mooy Evans Hello 5 ak Hello 6. Mais également waa Optique Vision Plus Sénégal, ni ma leen ko waxee woon démb, nee nañu lundi, dimanche 26 ak lundi 27.
Waaw.
Ñi ngi Touba di xaar askan wi, rawatina ñiy màggal ci Kazu Rajab gi.
Ndeysaan.
Ngir defal leen ay journée dépistage gratuit de la vue te duñu fay dara. Loolu la ñu bokk na ci li ñu yóbbu ci màggal gi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Dinaa leen jox numéro bi ngir ñi nga xam ne bëgg nañu faa dem gis ak équipe bi, ñu xam fu ñuy jaar.
Amati na solo.
Malaysia également di déodorant bu efficace, garantie original, teg ci am ioma vétiver, Malaysia Fresh Care ba ci bobo Malaysia. Ñu leen di jaajëfal. Lait de bébé Doudoune am na yuñ ma ci jox ak savon de bébé Doudoune.
Doudoune, waaw.
Dinaa leen ci indi, mais li ma jaaxal mooy dama leen a déggute ki liir nag moo tax. Dama ko bëgg.
Waaw, yor nañu yamamaay rek.
Waaw, moo tax bàyyi ma denc ko ba ngeen toll ci ngénte. Su ma déggee ne yéen a ngi tudd daal, ma indil leen ko.
Kon nañu xaar.
Ah ah ah.
Nañu xaar daal.
Xam naa fa nga jëm.
Gëj naa ngénte nag.
Ah, Jaañ Jaañ.
Non, du caaxaan nag Mamadou. Suñu waxante dëgg rek, man Njaay gëj naa ngénte nag.
Ah non, bu dee sa ngénte bopp d'accord, man kay fi ne ngénte national laay bañ nga tudd ko.
Waaw, ngénte tam ndax man nun gannaaw nun ngénteegunu fu mu toll nii.
Waaw.
Te am na ko xam ne moom yëfam leer na ni moom dafa war a ngénte ay bés bay di ñëw. Ah, Ci réew mi la bokk rek, te réew mi dañuy nii jàppalante rek.
Jox ko. Te teraanga teraanga la.
Teraanga teraanga moo koy fay. Xëy na bu ñu ko joxee leen du nii ci ngénteem gii, bu nuy ngénte, xëy na mu tax lu gën a fort ngénte du.
Kon Yàlla baax nañ bàyyi Njaay yóbbu ko nag.
Yéen nag mu ngi soog a xew ci réew mi ci 1960 ba tey nag mu ngi soog a xew nag.
Wallaahi.
Eh Basirou.
Ngénte national.
Eh Baye Bass.
Jaañ.
Ah, man de Baye Bass laa wax. Ah, Baye Bass nag moom. Baye Bass daal laa wax man. Warkala ndokkale Baye Bass, ndokkale.
Bassirou.
Barke Rasulullah. Moom sax lu mu am góoram jigéen.
Jaañ.
Lijjanti wu leen ko.
Jaañ.
Joxekatu xibaar yaa ngi laaj ko.
Ndiaye, c'est une information.
Lan?
Ah.
Jàng nañu maak yow te il faut nu tàggatoo.
Waaw kay, yéen la de.
Les faits sont sacrés, le commentaire est libre.
Libre, waaw.
On n'a rien inventé.
Waaw, loolu am na.
Am na wala amul?
Waaw, loolu am na.
Baye Bass day ngénte wala du ngénte?
Waaw, mais luñ ca teg. Un reportage, c'est une unité de lieu et de temps.
Ñu nekkul Nekkuñu ci reportage, dañu nekk juste di commenter information bi.
Fekkee wu ñu yëguñu.
Ni ko nit ñi yëgee.
Waaw, boo takkee ni takk nga, Modou Fall takk na, nu wax ne takk na.
Waaw, Modou takk na de.
Ah, Modou Fall takk na da pare dem Màkka toog ànd ak Aziz Ndiaye.
Waaw, takk na de.
Aziz Ndiaye, c'est un promoteur pour la polygamie.
Aziz Ndiaye.
Man maa ko wax, Aziz Ndiaye, c'est le promoteur de la polygamie.
Promoteur.
Aziz Ndiaye takk na. Ñuy naan jabar xale.
Waaw.
Pare wunu.
Baye Ndiaye ñëw.
Mu puus Baye Ndiaye fital ko. Ba Baye Ndiaye dugg.
Baye Ndiaye. Léegi Modou ma daan
Mu pare jël téere bi takkal ko Modou Fall.
Waaw.
Bu nu paree ci lii, Balla Gaye su génnee ci Siteu, bu mu leen bett.
Gis naa Elimane Lam ca wet ga de.
Elimane tam tubarkàlla.
Waaw.
Te xam nga Elimane fit wee rëy.
Non, mais nag projet bi moo ndaale ñaari jabar ah.
Ah.
Waaw.
Du ci ñoom de projet bi.
Ban projet?
Kër gu weex gi.
Projet bi ci réew mi.
Waaw, ñaar. Kër gu weex ga ca des ne.
Waaw.
Ñaar.
Waaw.
Waaw, président assemblée lu muy xaar moom?
Jekk sikkim lu muy xaar dafa xew nan takk.
Yow commentaire ci Njaay di wax, Njaay doo commentaire ci Jaañ di wax nii.
Man maa attaqué.
Man ah kal seetloo benn affaire.
Waaw.
Moom li muy wax jàmm njëkk ci mujj ji, man su ma ko waxee àdduna tukki.
Waaw.
Moo tax damay toog rek.
Xam nga nii Moom nu mu tudd sax, waa ji nekk assemblée?
Dëgg la. El Malick.
El Malick.
Président.
Jolof jolof bi. Tam nga jolof jolof day am fit.
Waaw, dëgg la.
Alboury sa maam.
Waaw.
Ma nga dee doosoo.
Waaw.
Waaye xaar Alboury yow.
Na gaaw.
Na gaaw. Rasulaay.
Mouhamed, foo ñu jëm ba bàyyi Jaañ mi?
Kon xëy na Alburi yu bokkul, waaye ñun ñi ñun Lu ñu am ci Alburi.
Yéen Njaayeen.
Waaw.
Ñaar bokku ci.
Yaa ngi defar sa wet de.
Ñun Alburi mi ñu moom ñun.
Yaa ngi defar sa wet de.
Oui ma.
Waaw.
Waaw, ñu dem.
Ndax partenaire yi xaj na fi cey fu ma jëm ak Jaañ.
Rasulaay.
Xanaa gërëmaat leen ndax gërëmoon nga leen.
Voilà, très bien.
Wax nga waa vite fait.
Maa ngi woon ci lait de bébé Doudoune.
Ah, lait de bébé moom pale rek.
Am na également ñuy réew mi yëpp jël jamono ji mooy waa Yaas.
Waaw.
Opérateur téléphonique bu mag bi ci réew mi. Di gunge waa réew mi ci li ñu bëgg ci ay forfait, ci ay cadeau, ci ay jeux concours. Waa vite fait également, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Ñoom ñoo indi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait. Maa ngi doon wax ne dinaa ànd ak yow ci jàmmo ngir nga am carte prépayée Visa.
Farata la de.
Télécharger application bi, suñ génnee ma wax la yi ci nekk yëpp.
Waaw.
Nga xam ne loolu njariñ la.
Waaw.
Maa ngi leen koy wax sànq. Tey jii ci alxames.
Waaw.
Police bu gànnaar.
Waaw.
Bu Mauritanie. Dafa am benn dame bu fa porter plainte doomam.
Waaw.
Doom ji da ko yónnee saaga. Te moo ko jur. Nee na moo ko yóbbu Mauritanie. Mais problème bi daal mi ngi tàmbalee ci bi doom ji takkee jabar. Femme bi nee na dafa ànd ak waa kër jabar ji. Beddi ko moom. Benn jour ñuy doom ji am doom. Di ko ngénte. Ñu tibb ay laax ak ay añ yónnee ko moom yaayu jëkkër ji.
Yaay ji, waaw.
Nee na ni mu mel mu xam ne moom, c'est-à-dire elle mérite plus que ça quoi. Mu filmer ko dugal ko ci TikTok bi.
Yaay ji.
Waaw. Looloo indi joote ji nag.
Moom lu mu ci jublu woon filmer ba ak dugal bi?
Laaj naa ko ko, dana ko tontu, mais bala ñuy dégg, parce que doom ji boobu ba léegi ñu ngi koy jéem a jot, mënuñu koo jot, ça fait une semaine.
Waaw.
Moo tax li mu wax yaay ji liñ ci mën a jàllale. Dañ koy jàllale, mais dañuy changer voix bi.
Ayca.
Mais déglul d'abord.
Ñu déglu.
Man la yaayu xale bi daggal ma saaga.
Ah, kon da nga xeeb yow loolu ñu la indi noonu. Yow loolu nga mérité woo, ndax yow doo goro bu baax, yow doo nit, yow dëmm nga, xam nga dëmm te xoolal man ak yow dañuy jëflante bu mu gën a saf te da ngeen woon si ëmbalee jabaram doo nee ngénte ngénte naa ba mu saf pour wan la bii lu ma musta def laa def, rey ñaari xar, dagg sama autorisation, teg tëgg ay tamale, ñëpp ñëw mu fees dell, ma wan la lu dul yàlla nen la. Man balaa may xam ne dëgg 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 yow mën nga rëbb ma ma dee suba, yow doo ndayam pour nga dégg. Te man ak yow xam naa ne ci dëkk bi fii dinaa la rey, man xam naa ko, man maa la ko wax, dinaa la rendi fii si dëkk bi, ndax wax naa la yow mi, nee naa la yow soo ma fi ngay deewee ci dëkk bi, man maa lay rey. Jëlal lii nii nga yóbbu ko commissariat en attendant ñu assuré ko, ndax xam naa ne man ak yow dañuy dégg. Pour nga wax lii nii, maa ngi duggaat sa vidéo bi, dinaa ko dugal YouTube, wan ni kii goro bu bon la, kii buggul ay doomam nekk ci jàmm, te moom ci wàllu boppam sëyul sëyu laa woon, dafa ibbi appartement am di jaay boppam. Te dinaa la jaay wan la lu tax say doom abandonné la. Yow dinaa la weer si àddina yépp ba ñu xam ne yow ku bon nga. Man ngay salteel, yow yaay ku bon ki, ndax yow mi ci wàllu boppam amoo goro, ndax mosoo xam luy goro di saf, ndax sëyoo kër goro. Yow da nga yées bon, moo tax yow mënoo avancé. Terrain bu nga jëloon ba léegi birig mënoo ko ci teg. Vocal bii nii pour nga dégg dëgg, famille gi yëpp laa koy partagé pour war leen lii laa wax sama yaay, ndax xam naa ni su subaa incha Allah nga wërale ko dëkk bi. Lu ma tuddee mooy naqari sa xol bi, man maa tey sama doom la, lu ma neex laa siy def. Te yow ci wàllu boppam, barki Cheikh na Cheikh Sadbu, préparé ko te xam ni man dinaa la rey fii si dëkk bi. Su ma la joxee ndox bul naan, soo ma gisee ñu jàkkaarloo face à face, jàpp ne sañ naa la rey. Te dinaa la weer ba àddina bi xam ne yow caga nga, dangay jaay sa bopp fii si biir dëkk bi. Te billaahi dinaa la weer ba àddina bi yëpp xam ko, te dinaa fisal sa mbon ba àddina bi yëpp xam ko. Yow TikTok laa lay dugal. Def nga vidéo bi, man damay defaat beneen vidéo, ma ne kii nii ci wàllu boppam su ko tibbaloon si sama boolu xaj bu ma yer fii sama biir kër, waruta wax na goro bu bon la. Te dinaa ko def si biir TikTok bi, dinaa ko dugal, jël sa photo mo dugal ko ci nga taxaw, ma wax ci yow comme ni ñuy defee live yooyu, dinaa la ko si defal normal, ma wan la yow bon sa wàllu bon moo tax ñu defal la loolu. Yow même suñ la defaloon si kopp sax yow waroo wax. Nga yaakaar man mun nga ma yàq, man mun ma yàq de. Man ku dul yàlla neen la, man raglu ma mbindeef sama kër àddina, ndax lu ma suma mu sotti.
Seen biir famille kenn musul yëkkati 10 dërëm def si man, amul jamais. Waaye ma wax la benn affaire, yow moom si yow boo nga xamante ni yow jar nga si biir dëkk bi. Ma moom sa numéro moom dinaa ko partage ñëpp, képp kuy wut caga yow la dama ko koy jox. Caga yi moom, képp góor bi wut caga la dinaa ko jox sa numéro. Yow moom di nga yàqu fii si town bi.
Di jéggalu ci ñi ko doon dégg. Mais dafa am loo xamante ne ji boo koy nettali te defoo ko ci gémmiñu ki ko wax, nit ñi dañuy taxaw naan ndax dëgg la am du dëgg.
Day naqaree wax, La, effectivement.
Loolu la wax yaay ji. Bëggoon nañ koo jot nag ngir xool ana lu tax mu wax ko, mais numéro yi ñu jox bi ñu jox sax laay wax, du réagir ci benn yoon. Léegi nag yaay ji la ñuy déglu mu expliquer li indi histoire bi, mais bala ñuy sori, dañuy dimbale borom caabi oto bi. Benn waay bu jëloon taxi. Nee nañ diggante Wakaam boulangerie jaune, comme boulangerie jaune Wakaam la ko jëlee, en tout cas daal ci diggante boobu la jëloon taxi bi. Moo fàtte caabi oto bi, Chevrolet la.
Chevrolet.
Donc caabi oto bu ñuul la, am na benn porte-clés bu lan la, orange.
Bu ko wax borom bu ñëwee mu wax nu mu mel.
Ah déet.
Réew mi dafa doy waar di.
Wax nga dëgg de.
Am na porte clé bu ci nekk, bu ñëwee ñu laaj ko porte clé bi nu mu mel.
Waaw.
Ak lan moo ci ak ñaata ci ñaata caabi ci
ñaata caabi
Am na également ay caabi yu ndaw yoo xamante ne ji du caabi oto mais caabi kër la.
nekk. Mu wax ñaata la.
Waaw, ay ca kon.
Ok.
Ndax nga dëgg bala ñu koy jox muñ taal oto jàmbur.
Waaw kay.
Dëgg la.
Ñu déglu yaayu waa ji.
Man la yaayu xale bi daggal ma saaga, ndaxte dafa doon ngénte doomam. Ba muy ngénte doomam yëgaluma, dewuma itam. Goroom yàqal ma laax, ma filmé ko dugal ko TikTok. Mu yàqal ma añ, ma filmé ko dugal ko TikTok. Sama doom bi dem ba 3 heures du matin, xam naa gis na affaire bi, mu ma may daggal saaga ndey, xas ma, xas sama yaay.
Kan moo la woo téléphone di la saaga ak di saaga sa yaay?
Sama doom bi nga xam ne maa ko jur, muy sama taaw.
Lu tax mu def loolu? Li nga dugal ci TikTok bi la bëgguloon nga dugal ko, wala lan moo tax mu la doon saaga?
Toog na 6 mois du ma nuyu, du wax ak man.
Lan mooy seen problème yéen ñaar ba tax ngeen egg foofu, te nga ne sa doom la, yow yaa ko jur dëggantaan?
Waaw, sama doom la, maa ko jur, mooy sama taaw. Man 6 mois yi mu toog nuyu ma, dérangé wu ma, wante saaga bi ma saaga, saaga samay waajur, man loolu moo ma metti. Ba pare en même temps mi ngi doogee am doom bu jigéen, mu ànd ak sama rakk bu jigéen, mu man léegi mu tuddee sama rakk bu jigéen doom, daal di may dugal audio, turandoo bi moo la metti, wante naa nangam taan sa ndey dinaa la rey fii si Mauritanie. Man ko tur bi mettiwuma, ndax yow dañ la may 100 000 pour ngénte. Loolu nag moo tax mu jël ay dagg ay saaga ndey ak añ bi mu dugal si TikTok bi moo ko metti.
Lan moo tax nga jël añ bi dugal ko ci TikTok bi, ak añ bi fan la jógee? Ci ngénte moom lañ la ko tibbalee, yónnee la ko, nga dugal ko ci TikTok bi, lu tax?
Moom si ngénteem la jógee, ndaxte yëgaluma ngénte li, waxuma ngénte li. Yaayu jabaram moo doon ngénte, moo ngénte si këram moom, kër xale bu góor bi la yaayu jabar ji ñëw ngénte foofu. Mu yekkal ma palaatu laax ak karaafu soow. Añ bi ñëw, mu jël bool bu ndaw yekkal ma si añ, ma jël añ bi dugal ko, ndax yow sa añ bopp sax danga koy dugal si TikTok yi, waxuma laa nag buñ la yekkal, ndax bu fekkoon yekk bu baax na, su ma ko dugalee TikTok du ko metti.
Ah, kon da ngaa gis ne yàq bi ñu la yónnee maanaam du yàq boo mérito quoi, ci yaayu, ci goro, ci yaayu jëkkër.
Loolu la.
Léegi sa doom jooju noonu, nu mu def ba ngeen am problème? Ndax problème bi yàgg na wala lu bees la?
Moom daal depuis mu takk jabar ànd ak waa kër goroom di ma xeex, man si la presse moom génn sama responsabilité. Moom Ndar la juddoo, fa la yaroo, fa la màgg. Maa ko indi fii depuis 2012, muy nekk tailleur, mënul sax am atelier, dañ koy jël nii mu di ko embauché di ko fay.
Léegi lan moo tax nga porté ko plainte ba dossier bi yegg ci yoon ba ñun ñu jote ci?
Ndax daf ma menacé de mort, saaga ma, saaga sama yaay, moo tax ma mën a ma yóbbu ko yoon.
Mais ci audio yi nga xam ne moom yónnee na la ko te ñu jot ko, mi ngi la ciy saaga ba di la méngale ak jigéen buy jaay boppam, nga baal ma ci kàddu gi, maanaam caga, di wax ne da nga yor sa appartement di fat góor ñi, et que même dem na sax bay yegg ci di wax ne kim takk xëy na bu dul ndawit moom kenn ëmbalu ko. Wax ju ñaaw jooju, lan moo ko indi seen diggante? Lu tax muy wax loolu?
Chaque jour loolu la dëkk sama nopp. Man duma la ma ji xas, xas na goroom, nee na goroom dafa biir, dañ ko biiral doo koy takk. Mu ni jabaram bii mu takk tey mu ànd ak moom di ma xeex, xas na ka ni ko dan la ceeti doo jànq maa dagg sama pooj suturaal la. Xanaa bon wax ju ñaaw ngi noonu. Aywa, moo tax man bu ma xasee du ma metti.
Moom rek nga am wala am nga yeneen doom? Moom am nay mag wala am nay rakk? Parce que dégg nga mooy sa taaw, am nay rakk?
Am na rakk, am na ñetti rakk, macha Allah. Ñaar rakkam yaa ngi fii, Kenn ki mi ngi marché capital liggéey, kenn ki mi ngi jàng école.
Léegi moom lu ko indi Mauritanie?
Man maa ko fi indi woon, maa ko daggal devise mu ñëw fii di liggéey si. Wante depuis mu am jabar daal mayu ma jàmm, mayu ma salaam.
Lu tax loolu? Da ngaa jubuwut ak jabaram wala da ngaa jubuwul ak mbokki jabaram? Lu tax mu mayu la jàmm, mayu la salaam bi mu amee jabar ak léegi?
Mbokk jabaram, su ma la waxee ni 7 ans ngi nii ba taawam juddoo Mouhamed, maa ko ngénte ba ngoon jot 4000 uggee la ma jox. Yaay musuma indil teraanga, yaay musuma defal teraanga, moo tax ma jël leen classé leen, am ak ñoom benn affaire. Yaayam, yaay xale bu jigéen bi nag, su ma la waxee 7 ans tegoon te ma ak moom bët. Xale bu góor bi loolu metti nag. Man nag am na yenn dem leen yi nga xam ne duma ko dem leen teg ay nit. Man soo ma buggulee ba ma xam ne buggoo ma, dama lay teg de côté. Xale bi nag moom bonam moo tax magam bu góor woo na ko démb, doomu ndeyam, mun ko day dellu ma gannaaw si li ma wax. Bu jaraatee ma wax ko dama koy wax, bu jaraatee ma def ko dama koy def.
Mais léegi menace de mort yi mu lay wax, ay dinaa la rey, fu ñu daje xamal ne naa jël sa bakkan, ci dëkk bi ngay dee, yow loolu tiitalu la?
Moo tax ma yóbbu ko yoon. Dem naa si tribunal xaadi bi, ndax fii xaadi moo ni àtte. Président bi jël na audio yi, léegi mi ngi koy def mu nekk arabe wala français, mu mën ko dégg ndax wolof la wax. Après nag jox na ma ay numéro, ndax dama koy topp ba tribunal, dama koy topp ba tribunal incha Allah.
Mais sa doom la, buñ ko tëjee après yow yaa ciy sonnaat, yaa koy génnewaat de.
Duma ko génne, na dee si kaso bi, man duma ko génne.
Donc ni ma leen ko waxee, histoire baa ngi noonu.
Lii de.
Tey jii je pense dañ leen convoqué ci yoon.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Ci Mauritanie.
Waaw.
Mais lii au delà de yoon bi, Diagne. Lii moom benn doom xanaa ñaanul ci àddina. Seex kook sa waajur de.
Sa waajur daal.
Man de bëggoon naa ko dégg ba wax ko lu ba laaj ko lu ko dugal ci lii quand
Waaw, ndax lii moom wax dëgg Yàlla yéenewu ma ko sax sama noonu.
Ndax fekkoonte ne ba mu juddoo ba léegi noonu la mel, ñu mën a wax. Mais déggoo maire bi nee na moo ko indi Mauritanie, moo ko paasal mu ñëw. Ça veut dire que melul woon nii.
Waaw.
Ay xarit lañu woon.
Dara warul la.
Te mooy taawam teg ci.
Si ñu ni say waajur bu jëdaa bëgg naan sàngara, demal jëndi sàngara.
Nëbbal ko ko, jox ko.
Jox ko mu naan.
Dëgg la.
Xanaa leer na. Waajur moom boo ko doon bu doon boot tey ji ndeyam ba màkk aller retour 10 fois, mënul fay lu mu ko biir, wasin ko, nampal ko, tette ko ba mu màgg ba mën a takk jabar ba naan day ngénte ki tibale laax ak ay tibali ceeb.
Am na ku ma ne fii sax ne ma est-ce que goro bi sénégalaise la, ndax ay affaire teraanga ak yooyu moom Sénégal ñoo ko xam. Est-ce que loolu tamit am na foofu ca Mauritanie?
Waaw, mais moom sénégalais la.
Même bu jigéen ji juumee sax.
Goro bi.
D'accord, mais même moom waa ji c'est kii la.
Sénégal.
Comme foo xamante ne gis nga Kals.
Waaw.
Li mami Linguère di wax. Bu wareef.
Mu ne.
Ma ne boo jëlee sa yaay teg ci buntu kër gi, ku ñëw sànni la ko ca poubelle ba.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax ci yow.
Ci yow la kay.
Mooy dëgg.
Dëgg la de.
Même bu fekkente ne goro bi dëkkul ci réew mi, xamul aada yi réew mi, xamul ak yooyu, mais yow mi mu jur.
Dëgg la.
Yaay imposé ni nga bëggee ñu jàppale ko.
Dëgg naa.
Mooy dëgg de, yaay daal.
Yaay la.
Ah.
Ñu dem Touba.
Ana dem Touba.
Xaj na ci.
Waaw.
Acca.
Dem Touba fépp, dem Touba fépp la xaj.
Technicien du ñu fekk fii.
Bu fi xajul ma toog dem Touba.
Fàtte naa ni bu ma laalee.
Eh, dem Touba kal.
Lu xew Touba?
Kii daal benn waay la boo xam ne.
Waaw.
Ah, benn njóobeen la rek bu yaramam tàng.
Mu def lan?
Day wër sànce yi ñuy tabax.
Waaw.
Fii luñ branché mu wekki wekki contact yi, rocci fii li bu dee dañ koo jaarale suuf mu dajji karo yi lem. Dem jaay mu daal chantier yi la Billaahi.
Lu ñu installé rek mu dindi.
Te waa ji wax nee na.
Waaw.
Njoxtu na di koy def électricien bu sippi la, parce que ni mu xamee matériel électrique.
Waaw.
Waaw, Laay Jóob yëngal na bopp de.
Électricien bu sippi la kay.
Waaw.
Déglul.
Dama am benn problème daal boo xam ne koñ bi ma dëkkee dafa ne ma goon koo dénoncé. Maanaam fi ñuy wax Firdawsi, ci ginnaaw kër yoonu Daaru Muxti bi, ci côté hôpital Cheikhoul Khadim, benn quartier bu ñuy wax Firdawsi. Waaw, sàcc daal moo ñu sonal, comme kër yi am nekk en chantier, chaque jour sàcc dañ fay dugg. Buñ duggee ci kër yi, li nga fa installé woon ci wàllu électricité, comme wàllu courant bi, li nga fa installé yëpp dañuy ñëw dugg, rocc fil yi, jël contact yi, jël matériel bi yëpp. Même bu dee fuñ karo la fi ne, boo koy karowaat da ngay, boo koy installé waat da ngay dindi karo bi. Man waxe yow, def nañ ma ko ñaari yoon. Waaw, def nañ ma ko ñaari yoon. Wutoon naa garde di ko fay, mu ne fa ne fa ne fa ba bi ma karo ba pare, ba porte yëpp ne fa, garde bi bàyyi. Bi mu bàyyee après ma demaat tuuti, ñu defaat ko, ma jëlaat beneen garde. Instant yi indi naa ko fa.
Mais barki démb rek daf ma wax ne ma waa ji ñëw na fa. Waaw, parce que dafa ñëw ba ci kër gi, mu taal torsu, garde bi taal torsu moom it, après mu daw. Am nañ nag soupçon ci koñ bi, koñ bi am nañ fa nag soupçon. Waa koñ bi nag xëy na ñoom defuñu benn kii, mais man dama ne danaa def samay pexe ak lu ci war ma def ko. Ba def naa sama sax déclaration kii, plainte contre X, def naa ko démb. Waaw, mais koñ bi moom am nañ fa soupçon trop. Waaw, ndax lii ku xam métier mi rek des fois moo koy def. Ku xam métier am électricité rek moo koy def. Lépp fu fil jaar dafay dindi ko. Def nañ ma ko deux fois. Kër gi ma jëlool def nañ ko ko. Ak yeneen ñaari kër, maanaam ñetti kër ak sama kër, muy ñeenti kër. Ci même koñ bi, ci même lot bi. Waaw, koñ bi nag ñoom jóguñu woon def benn kii, mais man vraiment dama dem ba tàyyi, sonn ci trop. Démb nag dem naa def sama plainte contre X. Mu xam ne bu may dégg ak keneen ku mën di doon, ñu xam ne ñi ngi ci seen kaw, incha Allah ñi ngi ci seen kaw, parce que nit du xëy fu ne mu jëm fa pour di lijjante lu mu këram gum dëkk. Ah, yow boo tëddee ba xaaju guddi nga jóg di dem di yàqal ko matériel boo xam ne xamoo lu mu jar, xamoo nu mu def ba am ko. Waaw, li ci gën a metti mooy fil bi buñ ko roccee ci suuf karo bi, karo yi fi ne da nga koy toj ba mu jeex, nga jotaat fil bi génnewaat ko.
Kii technicien bu bàyyi la.
Xanaa kii électricien.
Électricien bu bàyyi la.
Waaw, mais nag lii baax na ci, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que déjà gars yi nañ jël seen matuwaay, moom sax dina xam ne gars ñi ñu ngi ci kaw.
Ci kawam kay.
Waaw, moytu kay.
ko jàpp Kuy bref.
Moytu. Ëllëg incha Allah. Ajuma bi nag na ngeen sañse ngeen ñëw.
Man ngay xoolal Jaañ.
Jiitu. Waaw, Jaañ mii laay waxal parce que am na sañ-sañu gontu dem Ndar tey, xam naa ko.
aw ma yore wolof aw
Àjjana la bëgg.
Moom fi ñu nii ci loolu la nekk tànk.
Àjjana la bëgg.
Ma ndekkee ba noppi.
Waaw.
Dem àjjana la.
Dama lay dig benn affaire, ñëwal suba incha Allah, nañ dem off.
Loo ma munti dig am na àjjana. Moom mooy wax bu leer bi.
Yow da ngay dëggantaan ci kanam.
Waaw.
Am na wayu Fata wayoon ak.
Yow doo ñëw laa
Ban la?
Kii Mbaye Dieye Faye ak Wally Seck.
Ngénte.
Ngénte li.
Ngénte li.
Barki rasul Allah doo ko laal.
Sénégal ñi ci lunette yu baax yi te garanti.